Ay gone yu tuuti yoo xam ne maanaam lu jëm ci matière yi xam-xam yépp maanaam dañ koy jàng ba toog ci. Am sëñ As Jaxate, ñoom sëñ Xaadim Mbay Longoor, maanaam ëtti xam-xam yooyu fii ak 50 at maanaam ay gone ñoo fa war a toogaat. Kon nañ gën a fonkaat xale yi, former leen ci ñu jàng diine, waaye jàng seen wàllu alxuraan ba noppi teg ci nag jàng diine, bañ a jële gone nga ca daara ja rek sànni ko ci mbedd yi muy football ak dawal sareet. Ñaar yëpp sëñ bi da koy tere ci dëkk bi. Bu loolu jàllee tamit, man fekke naa ay waxtaan yoo xam ne ay délégation, gis naa ñu bari sax keroog bi fi Ousmane Sonko ñëwee ñuy amal ay manipulation, waaye Touba moom wax dëgg yàlla, man de bu may politique di politique ba mbirum sëñ Touba taxaw wala Touba taxaw moom politique bi dañ koy jël wàññi ko teg ko nële te waxe ci xaqulaayi taala, ndax sëñ Touba moom day koo xam ne ay mbiram maanaam caaxaan waru caa jëm. Waaye boo bëggee maanaam wut koo tooñ rek da ngay wëlbati sax waxi xalifa général de Mouride pour mën ko wutal lu ko naqari, wala sax nga fekk dëkkub sëriñ Touba bi buñ ñëwee fii taana nga fexe ba jël ko yaatal ko ba ñëpp yëg ne Touba daa taa. Léegi loo ciy jur mooy kon bu leen màggal si nga bëgg a wax ngir lan, maanaam dafa am benn politicien boo bëggal rek lu ko naqari. Loolu du noonu. Man ànd na ma ak sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Maam Baara Mbacke Xitma, ñoom soxna Maam Xëri Mbacke, ñoom sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis mu sëñ Bas Baara ak sëñ Ahmadou Badawi ak borom xam-xami yoonu murit. Ay yoon sax yoo xam ne yenn ndaje yi mi ngi amee fu bari ci Dakar ak benn bu mujj bi sax kenn fak place lañ ko amalee. Lan moo nekkoon yitte yi mooy ñooñu ab délégation la woon bu jógee fii ci Touba ci ndigalul Sëriñ Muntaxa ñëw fekk si woon ministre Moustapha Mamba Guirassy, ñuy waxtaan ci état du Sénégal bëgg-bëgg yi nga xam ne Sëriñ Muntaxa am na ko ngir lu former gone yi ak jàngal leen ci bépp langue ak bépp xam-xam ba bu ëllëgee dinañ jaar ci jàng am métier. Ndax ku ne xam na ne tamit njàngum alxuraan baax na, njàngum majalis baax na, waaye métier yi muy génne dafa tënku, dafa tënku. Fii ci Sénégal pour nga nekk avocat, pour nga nekk ab ingénieur boo xam ne tey bu ñu dee defar jumaay Tuubaa ji ñu ne dañ ko bëgg a defar, nga mën a laxasaayu jóge ci kër sëriñ si ba noppi ñëw toog, maanaam mën a ne joxe idée ne defar leen lii, loolu faaw nag maanaam ci njàngum tubaab nasaraan ci la gën a jàppandee. Niki noonu bu ñu ne woon tey courant Sénégal Touba bii nangam ak nangam, ingénieur ba koy defar, wala suñu téléphone yii nu yor di wax di wootee ko wuyu, ka yor réseau ba di ko doxal, wa ilaa sax banque yi fi nekk, wa ilaa tali yi ñuy defar, lépp lu mën a doon ña koy amee pour ñu former wu ci Sénégal gii ci njàngum tubaab la gën a yombe nga jaar ko ci weneen lànk, ci la mën a nekke sax. Kon loolu Sëriñ Muntaxa am na ci ay bëgg-bëgg yoo xam ne du ma ko détaillé, kilifa yooyu dox nañ ko ba lu soree sore am na ci. Keroog dégg ngeen soxna maam xëri mu ne am na lu sëriñ bi bëggoon ci état bii fi jóge, topp na leen ko 2 at nangu wuñ koo signé, état bi bi mu ñëwee signé na ko. Kon même bu fekkente ne Touba mën nañoo dem ba yeneen langue lu mel ne anglais, lu mel ne français, lu mel ne leneen ak leneen ci ay njàng, maanaam mu gën a yaatu ci dëkk bi, su fi amee itam nañu xam ne maanaam na ko sëriñ Touba sëriñ Muntaxa bëgge maanaam noona lay amee te noona rek la. Nun nag wet googu ay taalibe lañ ci yoo xam ne doxal ñu dox, toogal ñu toog, waxal nga wax, noppil nga noppi, amuñu ci xalaat, ndax dañoo gëm ne suñu jëmm yi dañ ko jébbal sëriñ Touba, te li gën ci ñun sëriñ Touba ko yor te moo ko xam nam ñu koy joxe. Kon amul lu ñuy dem ci sëriñ bi ñun di ko sàkkul suñu bopp. Kon loolu moom day leer te noonu lañ nekke ñu nag waa état bi yëpp, ndax Sénégal gépp ñun ñëpp ay taalibe rek lañ. Kon loolu moom dama koy wax rek pour ñu xam ne sëriñ bi moom yemul ci rek ne bu gone yi dawal sareet, waaye mi ngi xalaat toujours noonu def ba mag ñi jàng, rawatina gone yi. Kon daal li ëpp solo mooy parents yi nag kenn ku nekk xam na ne defaral Touba ak defaral sëñ Touba da nga koy tàmbalee ci sa doom ji nga jural sa bopp ak kër gi nga moomal sa bopp ci dëkk bi. Kër gi boo nee kenn du fi sol lu bon, kenn du fi tux, kenn du fi naan, te ku fi juddu ni sëñ Touba bëgg ab murit mel ko danaa fexe ba nga mel ko, kooku sa kërug bopp yaa ngi fay liggéeyal sëñ Touba. Bu ko ñëpp defee rek sëriñ bi du sonn. Loolu nañ ci soññi parents yëpp, ndax Touba nag yar bi des na lool. Mbedd mi da ngay romb gone yi dañuy bari lool, te gone moom fu ñu dajaloo fo rek la leen yàlla nattoo, te buñ fowee mën nañoo fowee loo xam ne àndut ak war may dëkk bi. Loolu nag kon maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñu taxaw ci te xam ne kii fi ne daal lim am lépp ak lim xam lépp ak lim man lépp mi ngi koy def. Lenn rek la ci jublu mooy am ngërëmul sëñ Touba ak ndamul sëñ Touba ci jaam ñi. Te nag boo bëggee defar am aw askan da ngay defar gone ya rek, soo leen defaree bu ëllëgee lépp baax. Waaw, kon daal loolu defe naa ne Laa bëggoon barkeeloo ko ci bis bi, ci màggal gi. Su ko defee, waaw, su ko defee kon di leen waxaat rek da maanaam darajaay màggal. Wax nañ ci borom màggal gi, darajaay màggal nag su dul woon ak lislaam sax, du yoonu murit sax, ay nit ñu dajaloo rek, ñëpp nekk ci jàmm, togg la gën ci ñoom di ko lekk, kenn ku nekk wan sa morom jàmm, ñu nemmi konte. Loolu économiquement rek, maanaam damay wax fan yi rek maa ngi koy wax, ma ne murit yi, màggal gi dayo bi ni mu toll ñun xamaguñ ko, defaguñ ci benn étude wala benn liggéey pour xam dayo bi màggal gi, xamaguñ tamit maanaam nan lañ koy jariñoo, loolu xamuñ ko. Fii ne màggal gi buñ naan lii lay généré ci ay milliards, ku ko wax daanaka da ngay wax lu nga xam ne da ngay à peu près rek, waaye dëgg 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 maanaam dayo bi màggal am ñun xamaguñ ko, parce que defaguñ ci étude bi ci war. Li nga xam ne itam moom la mën a jural dëkk bii ci ay njariñ, loolu moom tàmbaleeguñ ko. Te yaakaar naa ne boo demee Màkka aj lañ aj lañ la aj gay jariñ réew ma, kenn mënu laa wax nu mu toll. Te lenn dong la mooy nit day ñëw dugg ci dëkk bi daal di demaat, loolu day dundal dëkk. Kon Touba gii am na lu bari yoo xam ne dañoo war a wax ne maanaam lii budget bi wala lii ci màggal gi lañ koy jëlee. Man jàpp naa ne tey bu ma ko jëloon exemple, station bi nga xamante ne maanaam mi ngi ci dëkk bii, 15 jours yi màggal am na loo xam ne maanaam boroon nañ ko seet su màggal gi jàllee ñu ne station bu nekk teg nañ la ndànk, même bu dee da nga ne dañuy yokk ci essence bi 3 dërëm, su màggal gi jàllee ñu génne ko delloo ko mairie bi, parce que li ñuy jaay ci ay mil ay kenn ku nekk la nga doon bu dee 1000 nga doon jaay, bu màggal gee da nga jaay 20,000. Te loolu warut a nekk loo xam ne sa njariñ loolu ci sa jëmm doo nga la war a dem. Boulangerie yi, jaaykat yi, lépp noonu, panneau publicitaire yeeg lépp, màggal gi il faut ñu évaluer ko économiquement, nan la ñuy def ba Touba di ko jariñoo, nga xam ne buñ ci génnee lu mu néew néew ay milliards yoo xam ne maanaam mën naa def inondation, mën naa pavé, mën naa def éclairage, mën naa sax dugg ci njàng xale yi ak seeni formation. Loolu lépp nag màggal gu toll nii ku ko am, ay nit di ñëw ak a dem, kooku wuróota nekk loo xam ne neenug neen la. Gis nga Chine bi nga xamee ne dañoo defar dëkk bi ba développement ñëw, dañoo seetlu ne ñépp dañoo ñëw dëkk ci capital bi. Léegi ñu ne ah, bi gaa yëpp dëkkee ci capital bi kat, dëkki village yi léegi dee na. Boo fa defee boutique day daanu, boo fa defee entreprise day daanu, parce que facture courant yi ñu fay fay day néew, amalutul njariñ, maanaam économiquement daal mi ngi daanu. État de Chine bi mu ko bëggee régler daf ne léegi képp koo xam ne sa doom maanaam da ngaa bëgg mu jàng, faaw da ngay am maanaam day juddoo ci biir ville bi wala nga am fi kër goo xam ne yaa ko moom. Ku fi juddoowul amoo fi kër doo fi jànge. Léegi kon lan la bëgg a bañ mooy nit ñi jóge ci village yi ñëw. Léegi li ñu def mooy bàyyi day dem ca ville ba dëkk, mais njaboot gi pour ñu jàng da leen di bàyyi ci village ba. Su leen fa bàyyee, ñi am xaalis dañuy dem ci ville bi jënd kër ñoom dëkk pour seen doom jàng ci ville bi. Mais comme tey Cheikh Mor Thiam mi wala Mademba dëkk na Kàdd Ballo ji, mënta yoonu njaboot gi ndax bu ñu demee foofa duñ mën a am école bu ñu jàngee, da leen di bàyyi Kàdd Ballo ji. Léegi luy am mooy bu nekkee Dakar it événement bu jot lu mu am ci feet dana daw dem Kàdd Ballo ji xool njaboot gi delluwaat. Loolu biñ ko calculer maanaam dañ ne village yëpp a ngi dundaat, parce que ay junni junniy nit saa bu feet amee ñi ngi daw dugg seen village. Bu ñu demee danañ jënd courant, danañ jënd dem daaj lu ci menuisier bi, defar lu lal, defar lu fii lii, ñaw lu ca tailleur ba. Ñu ne village yëpp a ngi dox, parce que léegi nit ñaa ngi jóge ci seen ville, ñi ngi jóge ci ville bi di dem ci seen village yi di seet seen njaboot yi di delluwaat. Kon lan nga gis mooy ñoom dañoo dem ba xam ne bu nit ñëwee dugg fenn rek génnaat. Touba ku nekk même bu dee musuwaar boo fompoo jënd nga ko ci boutique yi. Ah, ñii jënd nañu dàll, ñii xëy nañ dem jënd pâte dentifrice, ñii seen soj nañ sax dem ci pharmacie bi, ñii dem nañ hôpital, maanaam tey barab yëpp xat nañ. Loolu li koy def économie nit rek moo koy tabax. Kon nag mënuñoo am occasion wu tey Sénégal gépp dugg Touba def fii fan génnaat dem te amuñ luñ mën ni lii la jural dëkk bi. Loolu moom il faut ñu liggéey ci économiquement ba nga xam ne Touba moom màggal gii rek mën na koy doxal ci wàllu économie. Waaye nag loolu jàpp naa ne temps bi jot na pour mu am. Kon daal màggal moom ni mu toll ñëpp xam nañ ko ci wàllu dayo, ci wàllu économie, ni mu toll nag ci diggante nit ki ak boroomam. Man damaa gëm ne Serigne Touba ni ko bis bi amul lu bis bi amul lu ko ko gënal. Man nag noonu laa jàppe ne noonu mu gënal Serigne Touba moo tax bis bi amut lu mu mënut. Man de nekk naa prison, Am na benn waay bu ma woone ma man ma mënumaa màggal si. Ma ne ko ba ma ne ko wallaay boo ko fasee ci sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yow da nga màggal si. Mu ree na ma man sax wax dëgg yàlla maa bëggut a ñëw rek. Man waaw maa bëggut a ñëw, waaye man ma ne ko wallaahi màggal gi mu ne man képp ku ci fas dara te dëggu ci.